Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.
Bismil xadiimi barkeb ci ndul jub ci di ko sant.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokki murid yi, mbokki taalibe yi.
Ñoo ngi leen di présenté seen YouTube Hizbullahi TV.
Seen bu ahlu xasida Hizbullahi kennal borom Tuuba.
Ngir ngeen bëgg cee jokk,
da ngay def abonné te bul fàtte bës cloche de notification.
Ngir ngeen mën a jot suñu bépp vidéo ci foo leen mën a nekk ci àdduna bi. Jërë ngeen jëf.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax.
Bismil xadiimi barkeb ki dul jóg ci di ko sant. Xamdan wa shukran li seyxina wa kulliyatina wa rabbuna rabbal wara aji màgg ji. Wa ahmaduhu ala furxatina wa sururina 18 safar mbégum muridi. Noo ngi gën a santaat ku baax ki ci li weesu ak li teew ak li dikkagut, di gën a yeesal sunu bëgg ci moom, waaye di gën a yeesal sunu njaayanteeg sunu njaam ci moom, tey ñaan ak nangoom ci ñun. Di ndokkeel képp ku bëgg sëriñ bi, képp koo xam ne mbégum sëriñ bi mooy sa mbég ci bisam bu tedd bi, bisam bu màgg bi di mbégam. Noo ngi ciy ndokkeel murid yépp, waaye di ci ndokkeel képp koo xam ne mbégum sëriñ bi mooy sa mbég. Ñoo ngi lay ndokkeel bu baax ci guddi gu tedd gii, guddi ngëneel gii, guddi gi gën ci guddi yi, di guddi màggal, guddi gi nga xam ne jamono jii may wax ak yow, mbooleem ku am ab cër ci Yàlla yaa ngi ci biir dëkk bi. Jëmmi Yàlla moo ngi ci biir dëkk bi, ndax ku baax ki moo woote, te sëriñ bi moom la ñépp di diglu ndigalam, te moom la ñépp di bége. Li tax ma ne moo njëkk ci bis bi, moom Yàlla sëriñ bi lay bége. Waaw, sëriñ bi lay bége. Ku ne am na koy bége, waaye jëmmi Yàlla ku baax ki lay bége. Waaw, sëriñ bi lay bége. Moo tax moo njëkk ci bis bi, ci mbégum sëriñ bi. Sëriñ bi day xool alxuraan, di xool araf yi, di xool aaya yi, di ko settantal ba ci yàgg mu ne ko: yow Yàlla dal neexut ba neexut, waaye sa aaya yi damay bégloo. Ayaatu rabbi, mu ne ko waaw, mu ne ko kalkali tasur. Yow Yàlla, sa aaya yi damay bégloo. Yàlla nag day ko am fulla, moom côté mbax ku ne dala koy rimbax, da ko delloo ne ko: Ahmadu, yow waxuma sa xasida yi, waxuma sa jumaa ji, waxuma sa dëkk bi, waaye lun cos ci yow, lun cos ci yow, maanaam lun laal ci yow rek bég naa. Waaw, ku la tudd ma bég, fu lay waxtaanee ma bég, ku jaar sa dëkk ma bég, ku la xam ma bég, lun laal ci yow daal wa maaliki kulliyati yasur. Waaw, sa lépp may bégloo. Kon nag ku baax ki su wootee mbégum sëriñ bi fii tey yii nii, kon dañuy xam ne Yàlla moo jiitu ci bis bi, loolu mooy li wér. Kon su ko defee dañuy ubbi jotaay bi, waaw, ci waxtaane sëriñ bi, waaw, ci bisam bii, ndax bëgg nan ku fi jógee, mboolem ku nekk ci biir daara ji, ku fi jógee rek yokkuwaat pas-pas sa diggante ku baax ki, ndax liy fëkkee dafa bari. Kon dañuy bàyyi Sëriñ Saliou nuyoo, ndax dañ doon nuyoo waaye duggagun ci biir waxtaan wi. Sëriñ Saliou day nuyoo, ñu indi tomb bi nu war a waxtaane nag ci ku baax ki. Kon bismil xadimi.
Bismil xadimi barkeb daam rabbul insi wal jinni wal malaikati wa rabb kulli shay'in amdan wa sukkuran li shaykhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa huna borom Tuubaa rabbal wara.
Wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fihi xudwatina Sidi Ibrahima Fall Lamp Babil Muridin. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa sidd baraay. Wa kullu aamin tuwaafiini mawaahibuhu, bal kullu waqtin tuwaafiini bi minnaati. Habli dawaama sukkuri lil jinaani bir ruuxi wal jasadi wal janaani, mooy màggal gi. Kon sëñ Mor, ubbite gi am na solo lool. Di sof ci sam nuyoo, di siyaare mboolem muriti Borom Tuubaa yi nga xam ne bis bii nga xam ne moom lañ doon waaj ay weer, di ko wàcc ay bis, di ko wàcc ay fan, di ko wàcc ay waxtu, mu jur coow lu bari lool. Ñii naan dana am, ñii naan du am, ñii naan nu muy amee. Fekk ki nga xam ne moo not mbindeef yépp, téye leen, moom ma ngi leen di seetaan. Ndax sëriñ bi Borom Tuubaa moom àddina sépp ak àllaaxira sépp ak mbooleem lu am, jëmmam ji la ñuy déglu. Moo tax waxoon na ko Baye Mbacke Diouf: Mbacke Diouf, yéen doomu aadama, yéen da ngeen maa bëgg te xamu leen ma, moo tax ngeen di déngi déng ci sama ndigal. Waaye Yàlla seen borom ak malaayika yi xam nan ma lool ba sama ndigal duñ ci teg baat. Moo tax Borom Tuubaa mbiram mépp madda ilayya madadan lii yuxlidu fa taabati nafsu wa taabal xaladu, mooy wa am si yun si nii bi yem nga bi xat sama tey ju nekk day gàccal sama démb. Kon bis bii nga xam ne moom la ñuy waxtaane, sëñ Mor wax lu am solo, muy kiilif ñëpp di rabbul izzati wal jabarut. Kooku moo jiitu ci bis bi ba noppi jiital ci bis bi. Wax nga ko: ayaatu rabbi kalkali tasur wa maliki kulliyati yasur. Mu def ko taaw mu xaataba, ndax nee na sax ba ma koy wax ak moom, nee na amul intermédiaire, maak moom danoo jàkkaarloo face à face, yàq satal laa mën a man. Moo tax mu indi taaw mu xaataba, mu ne ko yow wa maliki kulliyati yasru. Waaw, te kulliyati bokkut ak kulli, bokkut ak kulliya. Amma safinatu fa kaana li masakina yaamaluna fi lbahri fa aradtu an ahibaha wa kaana waraahum maliku yaqusu kullu safinatul xasba. Kullu la waaye du am, bokkut ak kullu kulliyati, dara du génn, micro yi sax génn ci kulliyati. Lépp Sëñ Tuubaa Yàlla da koy bëggee. Kon ñun ñii jotaay bi Yàlla da koy bëggee. Kon sëñ Mor, noonu la bis bi nag wax nga ko, mooy bis bi gën a màgg ci bis yi. Ndax lan? Ki gën a màgg te gën a màggale moo woote bis bi, muy Borom Tuubaa di aji màgg ji. Moo tax sëñ Bay Jaxate wax na ne ku lay def moroom it xam ne ne xel na yaa ko mën. Ku dot gaynde not segg ak mbëfër, dàq ñey mu daw, du soowoo ki boy noppil tewe Yàlla gis na la. Moo tax Borom Tuubaa waxut ak gaañ yi, moom Yàlla lay waxal, Yàlla lay wax ak gaañ yi, ndax foofee kenn jiituwu fa. Gis nga Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam bi mu bëggee wax ak sëriñ bi sax jaarul ci moom direct, ci Yàlla la jaar. Raama rasulillahi min ilaahi. Kon moom du ko jug dem fa. Kaw nii xadimahu wa abdallahi. Loola lañ koy gise mooy mbiram mu ne saa su dikkee lu mu neex neex ba ca topp koy dàq. Waaye mboolem ku yeewu wala nga xam, war ngaa xam ne nag Borom Tuubaa nag kenn la. Ah, kenn gi nag xanaa war naa leer nag, ay ñëpp la war a leer fi mu ne, ndax daa fés, yàgg naa fés, waaye ren daa gën a fésati. Ndax fi mu ne sëriñ bi ni mu ci doxee daa wax ne yéen ñi doon dem ñëpp baax ngeen, gàmm baax na, xaj Makka baax na, mbooleem ji fi xewoon yëpp mu ne baax na. Mu ne waaye ren jii 2020 dama bëgg yéen ñëpp ngeen ndoxaar bàyyi ma dem. Loolu mooy màggalu ren gi. Moo tax gis nga ajju ilayya fa baytun kaxbatan nusibat wa saaxibul bayti indi ma xamal xorima.
Gis nga ren jii xam nga Makka dangaa gis ñu baree bari waajoon ñii kenn ku nekk dem di xoole sa yaram, ñii dagg paas ngir bëgg aji Makka. Am lu fi jaar ñu ne leen Makka goo gi nu bëgg aji wut ren amut, bu kenn aji ji. Waaye ku baax ki moom dañ ne cëpp daal di gis gaa yi defar seeni sac ba dem ca médecin ba ñab ñabb seen 3 million fas yéene dem ca Makkatal Mukarram, ñu ne leen aj amul ren. Sëñ bi ne solution am na, nu mu amee sëñ Mor.
Ndeysaan, loolu day waxi ku baax ki, ndax Sëñ Saaliw sëriñ bi Cheikh Laat daa wax ne lum la wax soo demee lawxul maxfuus da nga ko fa fekk, bu saw fan guddee tamit di nga ci teg sa bët. Sëriñ bi bim naan aj leen ci man, ndekete bis dana ñëw aj du am. Waaw, bi muy taxaw naan aj leen ci man, ñépp ñi ngi doon xalaat nan la ñuy ajee ci moom. Waaye ren jii daa firndeel loola. Sëriñ bi dane xajju aj ci leen. Fan ci mu ne illaya ci man ku baax ki. Fal baytu kaxbatan nusibat, kaaba gi ngeen di daw di ko wuti sempi nan ko. Wa saahibul bayti, borom néeg ba di Yàlla, xindi mi ngi ci man, ma ni leen aj leen, aj leen ci man di man borom Tuuba. Wa xamaa xorima, ak la wër xurma yi yépp, yëg leen ne sempi nan ko, indil ma ko man Sëriñ Tuuba. Sëriñ Bay Jaxate di ko wax, la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow, la dee fi wut nekkatul màkkaa ki faa saki xaay, fu as njariñ mosa nekk ak barke jug na fa tey, ay xotta des fépp, yow bii Mbàkke yaa di nga ñaay. Waaw, loolu mooy firndeel loolu. Waaye Sëriñ Saliou doon ubbi jotaay bi ci loolu nga wax, muy dëggal kennuk sëriñ bi, waaye faw nu yéeg ca kaw, ndax jamono jii may waxe yow tey bisub kaw la. Waaw, tey ñëpp nga ca kaw, moo tax faaw ñu aju ca kaw. Kon soo defee na ñëpp maase diglu ñu jiima aju ci kaw. Daa wax ci biir kàddoom, bis bii mooy bis bi gën ci bis yi, muy guddi gii ñu nekk, bis bi gën ci bis yi mooy bis bii nii. Loolu nag Sëriñ Saliou suñ ko waxee kiy diglu dana ko jaaxal, ndax bu ko xoolee ci téere yi du ko fa gis. Waaw, du ko fa gis, te wax ji mooy wax ji wér. Waaw, kon Sëriñ Saliou bis bii nii, ndax bis bi moo am darajay mag ci bis yi, wala boroom bis bee am daraja lu mu tànn ne mooy sama bis, loola gën lépp. Kon Sëriñ Saliou fi ma bëgg mooy ñu waxtaane ko tey. Su ma doon la laaj dama naan la kan mooy boroom bis bi?
Loolu de laaj bu naqari tontu, waaye di laaj bu neex a tontu, ndax borom bis bi moom kenn xamu ko, ndax wa huwa xaddimun maa lahu bidaaya wasu baqaa'in maa lahu nihaaya. Amut fu mu tàmbalee moom Sëriñ Tuubaa, amut fu mu yem. Loolu moo tax mu ne law alima nnaasu maa huna la baadaru ila talabihim walakin lamma jahilahu talaboo xayruhu. Dangaa laaj kan mooy borom bis bi. Haahuna maa laa yuktabu wa maa laa yantiqu bal yu'raf. Sëñ bi dane law xalima naasu, ay bi nit ñi xamoon li fi man, waxut xam ma de, nit ñi bu nu xamoon li fi Sëñ Tuubaa la wax, li fi moom, waxut xam ko moom de, jëmmam ji daa bokkut ak li fi moom. Dane law alima naasu maahuna, Bu nit ñi xamoon li fi man la giiñ naa baadaru dañuy daw ilaa talabihim ci sàkki su ko fii ci man.
Kon Sëñ Saliou, day mel ni da ngaa wax ne bu nit ñi xamoon li ci moom dañuy daw sàkku si ko. Lan moo nekk ci moom, Sëñ Saliou?
Law alima naasu ma huna la baadaru ila talabihim, sàkku si ko. Mu ne walakin, waaye nag, ndax dangaa laaj lu tax loolu? Mu ne waaye nag lamma jahilahu, nee na réere li fi nun Sëñ Tuubaa, talabahu xayruhu, moo tax keneen di sàkku leneen lu dul moom. Ndeke bu xamoon li fi moom kenn dootul jëm fenn fenn fu dul ci jëmmam ji, waaye ndeke réere koo tax. Léegi lan moo tax mu ne su nit ñi xamoon li fi moom daw wuti ko? Mu ne xëexu naa loola kat daa nekk fii ci noonu maa loo xam ne laa yukkuta bu kenn du ko bind. La ko dale ca aadama mu njëkk ma ba àddina tukki, loo leen gis ñu bindoon ko ci téere yi bokkut ak la fa moom. Loolu daa wéet fardun wala fardun wa laysa lahu nasirun la. Maa laa yuktabu du lu ñuy bind, kenn mësu koo bind. Wamaa laa yantiqu, làmmiñ du ko nettali mukk. Loo dégg ñu nettali ko ci téere yi bokkut ak kii woote 18 safar.
Ca.
Ah, nees ci jariñ. Mu ne fii ci nun li fi ne bal yoxraf lu ñuy yëgale la. Moo tax Cheikh Ibra Fall Babul Muridin mii nee na addoom Bàmba ji yëg-yëg la.
Ndeysaan.
Addoom yëg-yëg da ngay fexe ba ki koy yëgale yëgal la ko. Mu ne bal yoxraf lu ñuy mosale la. Ku ci mos nag mu ne wa yaskurullaha tabaraka wa taala alayhi, doo jóg ci lu dul sant ko moom borom Tuubaa. Kii woote bis bi 18 fan ci weeru safar mooy ki bind semaamul wara xasri la dallaahi fi yeddi wama rumtuhu min malikil xaaribil ani. Kii woote bis bi mooy ki nga xam ne tàmbaliwut fenn fenn fenn, yëmut fenn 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 fenn. Kii woote bis bi mooy ki nga xam ne ñépp aajo woo ci moom ndimbal te aajo wut ci kenn kenn ndimbal. Wax na ko sëñ Isaa Jenn. Isaa Jenn mu ne ko Mbàkke, mu ne ko may naa la fan yi ngay ñëw nuy waxtaan waxtaan mu kàllaf ak moroom ja. Sëñ Isaa Jenn nee na bis ma ñëw ñuy waxtaan ba ci biir, nee na ma ne ko waa Mbàkke, ñun ñi la topp ñëpp sëñ demoon bàyyi la nooy def? Ñun ñi la topp ñëpp nga xam ne mag jàmbaare ñii dañuy bàyyi seeni tool di indil Sëñ Tuubaa, ñii di jur seen doom di ko indil, ñii di bind seeni kaamil di ko indil, ñii sax fa doon jaami Sëñ Tuubaa. Waaye déglu sëñ bi nee na ñii nga xam ne ñoo ma defal loolu di doxe gànnaar ak fu ne ngir sama jëmm ji, sun ma bàyyi woon day mel ne ko sojoon lor yi nekk fii, soo ne ko xaax ne ko tif noonu ngeen dem ak man. Mooy ki lépp ñëpp te kenn leen ko, mooy borom Tuubaa. Kooko woote bis bi, kii woote bis bi nun moonu moom moonu def nii. Kii woote bis bi moom la yàllay tagg, kii woote bis bi moom la Yàlla di sant. Sakkara nii sant na ma, ana ki la sant kumu? Mu ne sul ara diina wa sama, Yàlla mi nga xam ne mooy borom suufi juróom-ñaar ak asamaani juróom-ñaar, noonu lay sant. Mu ne danaan ma sukkuran jërëjëfati borom Tuubaa la daa axyaarihi, daa invité mboolem tànneef ya xat lu si ma, waaye da cee boole di ko mandargal comme nii, da koy bind comme nii di wax jërëjëfati borom Tuubaa. Moom Yàlla xat rusima da koy mandargal cant gi. Kooku mooy ki woote bis bi. Kooku sëñ Bay Jaxate nee na ko yow rekk yaa wéet te mett ak wéet ngir amuloo xeet fenn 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 te déedéet. Mooy ki wéet, mooy ki kenn xamut lu mu doon te kenn du ko mas a xam ba àddina tukki lu dul jariñ ci moom rek.
Ki woote bis bi mooy ki gindi ñépp te kenn gindikuwul ci moom. Wax nga ko ci sa biir wax. Ki woote bis bi moo lépp ñépp te kenn lenn ko, waaye mooy ki kenn ki ñépp mënta ñàkk te moom mu mën a ñàkk ñépp. Sëñ Saliou, soo doon ñu dikkal melokaanu ki woote bis bi, jëmmi melokaanam moom aw neexitam, ku baax ki ci saayir ni mu meloon Lan bëgg nga dikkal nu ci.
Lu doy waar, ndax mooy koo xam ne kenn xamut nu mu mel. Soxna Faty Ja nee na ku baax ki de yéem nanu, ndax moom day su toogee ak yow di waxtaan ak yow ba ne la nig mëma ñëw, nee na su ne kàpp bunt bi su dikkaat da nga jàpp ne meneen Sëñ Tuubaa dikkaat ku dul kooka. Waaye Sëñ Musaa Ka nee na su muuraay ba ne melxit, sikkin ba ne laas, di saf laari wurus, moo ko jekk ay faas. Sëñ Musaa Ka nee na kii woote bis bi nee na la ñuy wax sikkin ca moom, nee na su dindee muuraay bi, ndax Sëñ Musaa Ka wax na ne ñetti kaala lan kaalawoo, da daan kaalawoo ñetti kaala yooyu ñor rawaan yaan ko féete wàllu ndeyjoor, daan ne su muuraay ba ne melxit nag, nee na sikkin ba ne laas di saf laari wurus, moo ko jëkk ay faas. Nee na sooy gis sikkin bi, nee na da ngay jàpp ne wurus ak or lañ takk, maam lañ def fii ci sikkin bi ngir leer xet gi. Te foo gis, nee na foo toll di ko gis, nee na muy tàkk. Xam nga kooku du nit nag. Ah, koo xam ne sëñ Moussa Gueye yaruwaay nee na ko baax ki mujjëm gi soo mësaa dugg ci kees gi mu ne bëccëg, nee na day lëndëm kër yiis ba doo ko gis. Soo duggee ci kees gu mu nekk guddi day leer naññi ba nga jàpp ne dañ fee taal lampe photophore. Kooku du kenn de. Waaw, koo kii mooy ki nga xam ne fu masaa di wax kubéeri ndaye njéere mi dañuy jóg ko dal ngir sàbbal wax ji. Su nee un kubéeri ndaay bàyyi Moussa Gueye yaruwaay nee na dana jub lu tolloo xasab, nee na daal ne tëll ki suuf ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Sëñ ba waaw, Baye Moussa Gueye yaruwaay ko wax. Kii nii woote bis bi, Baye Moussa Gueye yaruwaay nee na bis mas nañu toggal ab laax ba ñu xëy suba mu ñuy togg mu ñuy war gaal. Bi mu tegee kaas yi nees tuuti mu ne jug daan ne daara sax sol ñetti xaftaan yoo xam ne da koy escalé, mooy ni gaa yi def dara du asaar. Sëñ Tuubaa moo fi indi culture bi ñu solo sax, sëñ bi ne ko jàngal. Dégg nga, nee na daal di génne jël jàllabi bi ci ginnaaw. Nee na bi mu jógee nag catu xaftaan li moo fil kaas bi borom 18 safar. Nee na mu fël ko demaat, nee na kenn ca mag ñi daal di koy jubbanti. Nee na mu dikk daal di toog ne xanaa daa am ku ma wuutu ci kaas bii. Ne ko waaw Mbàkke, mu ne moo tax sàbbalut Ahmadu mi lu mu mujj lay sàbbal.
Oh.
Kooku lu mu laal day dund, lu mu laal day dund. Kii woote bis bi su masa su tollee fële ca kàmb ya nga toll fii, soo naan ma nga nële mu ne tëll ci sa kaw. Am na benn soxna boo xam ne dégg naa ko mu nettali ne ku baax ki suy dox da ngay jàpp ne doxut, da ngay jàpp ne suuf si moo koy sànni ngir gaawaay bi. Am na bis boo xam ne daa mas a waxtaan ak mag ñi waxtaan wu tar ci bis pénc yu ni mel, nees tuut mu ne leen nan leen daje ca bunt bu ndaw ba. Mag ma nee na loo gaaw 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 soo demee fekk fa muy toog toogaay ko fi yàgg, loo gaaw gaaw soo demee fekk mu toog ba di la xaar xaar ko fi yàgg. Mu ñëw mu ne dikk ngeen, mu ne ko waaw Mbàkke dikk na balay booba. Mu ne xëkk saa waaw waaw dellu leen de, su boobaa du yàgg du të, xam naa fa ma jëm, xam fa ma leen jëmee. Daan na war kàpp bunt ba ca tànk ya moom ku baax ka. Koo kii mooy ki nga xam ne su masaa sol daldi karbat di dox ci suuf, foo toll da ngay dégg keppet keppeti tànk yi. Ndax lan? Am na ku ma ko laaj mu ne ma loolu sax du jëmmi sëriñ bi moo ci jublu loolu, waaye li mu jublu nee na jëmmi dàll wi ak suuf si ñoo xajewut jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Moo tax fu muy doxate nee na dañuy sàbbal. Nee na bunt yi yim daan jub moom sëñ bi, bunt bu mësaa jub su néewut nii loxo yi, su ko jubee bunt bi danaan tëll ubbi ko boppam. Loolu moo waral tëlli tëlli bunt bi. Suy tëj bunt yi da ngay jékki-jékki dégg mu naan kàpp. Nee na ma bunt yi ñoo xëjoowut ak mag ku baax ki, xëjoowu na ko. Koo kii mooy ki wote bis bi. Koo kii mooy ki nga xam ne nee na mënumaa wax ak yéen. Sëñ Tuubaa nee na ñëwut àddina. Daan ne nag su may wax ak yéen ni may def ba wax ak yéen, faatu moo ko gën a sedd ci man. Waaw, kooku du nit de. Moo tax mu woolu Baye Modou Xëri Mbàkke. Modou Xëri mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jamono ji yi may wax ak yéen fi mu ne moom mënumaa wax ak yéen, te ma ngay wax ak moom kat. Modou Xëri, jamono ji mënumaa wax ak yéen, ndax su ma bëggee wax ak yéen damay wàcc ba tollu ak yéen doogo mën a wax ak yéen. Modou Xëri, ndax yéen ñii aadama mu mujj mii moo leen meññ muy seen maam.
Waaye man aadama mu njëkk ma nga xam ne juróom-ñaari aadama dox na ci diggante bi, aadama diggante aadama mu ci nekk ñii ne na 1000 at doxaat na ci diggante bi. Sëñ bi nee na aadama mu njëkk ma ban koy bind nee na maa ngi taxaw. Kooku mooy ki nga xam ne su nee kang reetaan muuñam ma moom sax loolu ñu ko mos am bëriwut, muuñ ak sëñ Tuubaa ngi nga xam ne nee nañ daa jib fii ñetti jib jib yu rafet lool. Nee na sooy gis jib bi nee na doo xam lu mu ngir rafetaay, waaye nee na doo bëgg dul songu jëmmi sëñ bi rek. Waaw sëñ Tuubaa ngoog. Waaye nee na su ma saa reetaan da ngay jàpp ne ab làmp la no taal ci néeg bi ngir bëñ yu weex tal tal. Mooy ki nga xam ne kenn mësu koo xool jàkk ndax leeraayam xar kanam ba moo raw bopp jant bi. Am na ci mag moo ma nettali wax ne am na bis nee na mësta dégg ku baax ki, ma mësu koo gis, da koy dégg rek. Ba bis nag nee na mu ñëw tombee ku baax ki di génn, nee na ma gis mag ñëpp daal di sëgg jël seeni jëyi teg ko ci suuf. Nee na man nag may sob soblu, waaye nee na de bi ma nee xinnit ba la ñuy wax ay bët ca moom daan ne teg ci sama bët yi, nee na ab siburu la ma def, ab siburu. Nee na tëdd naa ko ñetti fan yoo xam ne dama siburu. Moom kenn kenn moo xëjowut jëmmam ja. Kooku mooy ki wote bis bi 18 fan. Gis nga bis bi, gis nga lu màgg lu nekk Yàlla da cay feeñal màggam. Bu dee laylatul xadri xayru min alfi dahri tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri. Lu ko waral alxuraan gi ci wàcc tax, moo tax mu gën junni weer. Bu dee weeru gàmm Yàlla mi ngi màggal leeram gi mu dénk ci rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mooy mawliduhu muhassamu. Bu dee yeneen weer yi yëpp Yàlla boppam la cay màggal, moo tax weer yooyu amut moroom ci yeneen weer yi. Bu dee Kazu Rajab la, moom mooy guddi gi nga xam ne ci la Rasulullah sallallahu rañaane, jaar fu baree bari dem indil ñu julli dikkaat. Waaye sëñ bi nee na xam ngeen lu tax sama bis bi tiim ko? Mooy Yàlla ma feeñal lenn ca leetar ca leeree ca bis ba, koo kii moo wàcc ci weeru safar jëmmam ja. Subhaana man liya tajalla daa def tajalliyaat fii safar sannata jëy sa seen atum jëy sas la waqitu saa safar. Maa ngi moom dañ doon waxtaan, waaye ndeke waxtaan wu mu jur màggal gi. Moo tax bis bi amut moroom. Sëñ Tuubaa nee na képp ku ñemewut a jëllonte Yàlla bul jëllonte bis bi. Bis bi mi ngi ci biir jiitu Yàlla gi. Xam nga lu tax? Dane man samay mbir wa umóor yi xaddima noonu la jiitoo mbiri ku dut man, te man ni Yàlla jiitoo laa jiitoo. Taqdimu xaalixil wara sil wax da qaddama nii wali kaana wax da, te Yàlla moom wax wa xaddimu maa lahu bidaaya. Kon biir màggal gi kon mi ngi ci biir Yàlla.
Ab xaytu lil baaxi sukuunan xat sadar min faydihi baynal xiyaari yabtada. Ab xaytu saxal naa.
Saxal.
Saxal naa. Ndax Sëñ Saaliw mën nga ñëw dikk ci baatub sax.
Albaqaaw, albaqaaw di kenn rek ko am, muy Yàlla. Yàlla rek mu amuk sax. Waaye sëñ bi daa wax lu rëy, daa wax ne ab xaytu saxalal naa. Saxal nag bala nga ko mën a def yow da ngay sax ba noppi. Ku mënta sax mënoo saxalal, ndax liy dox sa digg ak saxal mooy da ngaa am foo tàmbalee am foo yem. Su fekkee da nga am foo tàmbalee am foo yem, la nga saxal mën naa daanu. Képp ku am fu mu tàmbalee mënta saxal, ndax la ko tee saxal mooy daa amuk tàmbali, moo tax ginnaawam saxut. Fekkee daa am fu mu yem te mënta saxal, ndax li ko tee saxal mooy dafay faatu, loolu jóg fi. Waaw, moo tax sëñ bi ne kon ab xaytu sax, sëñ bi nee na kulliyati baaqiyatun bilantiha, sama lépp day sax te sax gi am fu mu yem. Waaye ab xaytu saxalal naa, loola tax màggal gi ma dem ba àjjana kat, ndax daa sax. Koo saxalal?
Lil baaxi.
Mu ne Yàlla mi aji sax ji. Loo ko saxalal?
Sukuuran xat sadar.
Mu ne ak cant goo xam ne ma nga gongi koo xat sadar.
Min faydihi.
Ma nga gongi koo ca faydullaahi, min faydihi, ca bëbbug leeram nga moom Yàlla. Daa am ñaari ñuy wax, ñaari sant lu ñuy wax sukkurul xaaliq ak sukkurul maxluuq bokkunu. Sukkurul xaaliq mooy cantu mbindeef yi, al maxluuq nag mooy cantu Yàlla. Sëñ Tuubaa daa doge ca cant ga nga xam ne Yàlla moo ko séq ak boppam, kenn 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 xamut nu mu koy defee ndax lottu na ñëpp. Mu tànk mu tibb ca cant googi sampal na ko fii ci àddina. Lu mu ci teg?
Baynal xiyaari yëpp.
Al axyaar yi muy tànneef yi. Nee na bi ñu ko sampee, mbooleem tànneef danoo daw di njëkk na cant ga, ndax képp ku ca demut, Sëñ Tuubaa nee na loo mënoon a yor ci daraja baa ci maqaama, Yàlla bis boobee dala koy dégraté, dootul bokkati ci nguur gi ngir wuute gi nga wuute bis bi. Moo tax màggal gi ñëppay ñëw. Sëñ Mor wax na ko, te loolu waxi Sëñ Tuubaa la. Waaw, gis nga soo duggoon rek ci képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, soo ci duggoon da ngay xam ne bis bi amut moroom.
Kon si ndax day mel ne fi nga wax noonu fi laa bëggoon a dikk, moo di jëmmi màggal gi. Jëmmi màggal gi du bisub kenn, bisub sëriñ bi la. Kon ni ñëpp maasee yam ci màggal gi, nga xam ne amul ku ñuy favoriser naan kii moo jiite màggal gi. Xanaa sëriñ bi, bu dee am na kuy jiite màggal gi, dañ naan ku baax ki. Waaye képp koo xam ne mbégum sëriñ bi sa mbéga, yow màggal gi yow kenn ëppalewu la ci. Kon danga ñuy dikkal ñépp niñ maasee yam ci màggal gi ak ndigalul sëriñ bi, nga xam ne ndigalul sëriñ bi ci màggal gi da ñu ciy dikkal.
Bis bi moom fi mu ne àddina sépp xam na ne ndigalul Borom Tuubaa la, bokk ci ndigal yi gën a rëy ci ndigal yi, ndax déglu nañ ko ci sëñ Cerno Jaw Paxa, mu ne sëñ bi ñaar rekk la digle, muy màggal gi ak jumaa ji, te loolu moom leer na ñëpp. Moom ndigalul màggal gi lan moo tax saa su bis bi dikkee, sëñ Mor, mboolem àddina ak waa alaaxira, sëñ bi daa wax ne al ahyaai minhum wal amwaati wal barsaq, dégg nga, daan ne ñoo ñii bis bi su dikkee nee na ñoom dana ko yëg, daan ne yëmul foofu, waaye waa aljanna bis bi dana ko yëg, waaye yëmul foofu, nee na waa sawara sax dañuy yëg bis bi, waa barsaq dañuy yëg bis bi. Daan ne nit ñi ni ñuy ñëwee, malaayika yi noonu la ñuy màggal see, jinne yi noonu la ñuy màggal see, bi yata'allaqa alladina aslamu min dini asrin duna man lam yuslimu. Waaye lan moo tax loolu, maanaam sëriñ bi?
Musaa Ka dane malaaka yay bawoo xasiiratul xudus ñëw di siyaare géewi màggal yi ne xus. Malaaka yay bawoo xasiiratul xudus ñëw di siyaare géewi màggal yi ne xus. Da ngeen dajeek gaaya ne woon barsàq, ñéppuy siyaare Bamba mel ni soq.
Kon mi ngi noonu, te loolu waxi Sëñ Musaa Ka, ku baax ki moo woote màggal gi ci atum talsasin 1921. Ahyaytu mawlida nabi min asasi wan xaada lii fawxal munaa fii talsasi. Foofee la waxee laxoo xitaabi ama talsasin la daa buqaati yallati tuniirul balada. Nee nañ sax ba mu bindee loola la làmp yi njëkk a takk njëriñ. Laxoo xitaabi ama talsasin la daa buqaati yallati tuniirul balada. Sëriñ bi génn woote màggal gi, ndax na mu demee ñun ñëpp xam nañ ko. Daan ne bis bii mooy sama bis man, waaye yéen itam mooy seen bis. Borom Tuubaa moom moom bis yëpp, moom moom weer yëpp, moom saa yi ak li ci biir bis yi ak li ci biir weer yi ak biir saa yi, Sëriñ Tuubaa ko moom. Waaye la mu ca tànn moom féetaloo ko boppam, du yem ak dara. Mu ne waaye mooy sama bis man, waaye yéen ñii mooy seen bis. Kon ndeke ñun sa amuñ bis, ndax sëñ bi moo tànnal boppam bis, tànnal ñu bis, boole bis bi ak bisam muy benn bis. Ba ci des mooy mboolem njëriñ mag ñi li ñu bari bari, kenn ku nekk la ngay def dàkk mbigum Sëñ Tuubaa moo tax nga koy def. Am na bi sëñ Insa Jenn wut ay seng ab néeg, bi mu ko daajee ba noppi ànd ci mbégte lool, ku baax ki génne, ana ko fi def lii? Mu ne ko mën a Insa. Mu ne ko dindi ko ba mu set. Sëñ Issa Diène di jooy ndax moom mbégum sëñ bi la doon tàkk te mel na ne amu ko ci. Mu ne ko Insa, ana looy tuddi xéwal? Mu ne ko Mbàkke, man kay xanaa doon ci dàkk sa mbég te amu ko ci. Mu ne ko def gi doonutoon ndigal te dindi gi ndigal la. Mu tàmbalee bég ci dindi gi, ni mu doon béggee ci dindi gi sax béggewu ko ci def gi. Kon ñëpp mbégum Sëñ Tuubaa la ni sàkku.
Sëñ bi yombalal nu mbégam ci benn bis, muy bis bii. Te nag sëñ kay wax na ko, mbégal borom Tuubaa kenn amut njëgam, xanaa bisam bii nga teral ci aw ganam. Waaye léegi xoolal mbégum Sëñ Tuubaa ci jënn jëmm, kooku mënu koo dund ci àddina, mënu ko dund ci àllaaxira bu mu yëngu. Menn mbégum Sëñ Tuubaa ci nit, te mboolem loo def ci bis bi, lu mu rëy rëy, lu mu tuut tuut, Sëñ Tuubaa bég na ci yow. Soo ko mënoon a gis, ma ngi lay xool rek di muñ, di ree, naan xoolal na may def ci bis bi. Te Sëñ Tuubaa noonu la koy defee. Ah, léegi mbégum Sëñ Tuubaa la, léegi mbégum Sëñ Tuubaa nanu ko te ayaatu rabbikal karim wax nga ko léegi, ñëpp mbégum Sëñ Tuubaa la ne sàkku, mu yombalal lu mbégam ci bis bi. Loolu donc soo ko tegoon da nga xam ne bis bi yëmut ak lu fi mas a jaar, ndax mbégum Sëñ Tuubaa moom la kenn mënta am. Moom kay da lay dimbali rek defal la ko. Ba mu ko defee itam mu jëf ca, def ca bernde, rende ca yam cay rende, am xar séddale ko, wax ne bis su dikkatee la dale ginaar ba ci giléem, lu ci waaye am nag moo ko ci defal. Daan ne nag yayoo na lu ëpp sax giléem. Daan ne bis bii mbooleem ku leen gis ba di leen ñee ci bis bi la leen ñeewee. Mbooleem su ngeen, mbooleem li ngeen mucc, li ngeen tiit ba di ko ragal, bis bii moo tax ngeen mucc ci. Mboolem li ma leen bëggaloon ci bis bii laa leen ko amale. Bis bii ci ngeen gëne ku ngeen wërta gën. Inna lasina taxallaqu biya faaqu xayrihim ila yawmil xiyaamati ila duxuli jannati lati wahidal muttaqun. Kon bis bii Sëñ Abdou Lahad nee na mooy sunu fête indépendance, ndax ci la Sëñ Tuubaa daggee sunuy buumi njaam ci àddina, waaye ci la daggee itam sunu jëng ca sawara, sampal nu ko biir àjjana. Ndax wax na ne bu dul ko nag demam gii wolof nasaraanu, te kon day billaahi ñëpp dem niiraani. Kon bis bi moo solutionné mboolem problème yi amoon ci àddina. Yàlla ak yonent bi ak seen liñ mëntu na ñàkk, Sëñ Tuubaa mi ngi leen ko amee ci bis bii di 18 safar, 18 fan. Ndigal laa ngoog.
Ndeysaan, kon Sëñ Saliou, day mel ne kon ñoo ngi ci mujjantalu jotaay bi, ndax murid yi dañoo war a barkeelu. Tey daa nekk bisu mbégte. Lii nag daa mënta ñàkk muy waxtaane borom bis bi, donte lott nañ ci lool sax, moo tax jiwuñu cee xuus, dañ koo bàyyi kàddu gi rek. Moom ay waxam day tàbbi ci xol, moo tax day dund lu gros. Waaye laataa ñuy tàggatoo, maanaam murid yi wéyal liggéey bi, maanaam jëmmi maanaam weeru safar su mosaana dugg, ku baax ki nan lay mel? Nan lay mel moom ko sëriñ, moom sëriñ bi?
Waaw, bis bi de mbég la. Sëñ Tuubaa moo woote mbég, te moom nee na samay wax togg ku xiif la, danga koy gaaw lekk wala ki ko togg lekk ko. Kon ndeke moom muy njëkk ci mbég mi. Ku ñuy wax Baye Moussa Banjul dama nettali wax ne bis bii su masaa jub si, ku baax ki daana tàngal warga ak kafe, nee na di ko séddale mag ñi, nee di leen ko jox, naan leen baa yéen a ngi waaj bis ba. Daan ne ay bis bii day ku su leen Yàlla dimbali woon ba ngeen xam doyo bi, nee na waxuma la jëm bis ba, waaye bis yi jiitu bis bi da ngeen ko fonk. Loolu de xanaa mooy safar moom.
Moom laa bëggoon a dikk. Ndekete kon safar yi ñu naan du ndigalul sëriñ bi.
Sëñ bee ko njëkk a def. Sëñ bi su weer wi masaa daan jub si, njëkk muy dugg si, am nañu wax ne sax lu ci ëpp daana fatu. Su fatu nag ba weeri feeñ nag, nee na day génn, nee na jamaal ji foo ko takk weesu na ko. Nee na bég lool ba nee na mag ñi nga xam ne sax ñemewuñ ko woon, waaye waxtu jamono jooju danañ ko mel ne lu ko ngir jamaal ji ni ñu ciy bëggee tax kenn ku nekk da nga ko laaj li nga ko bëgg a laaj ngir teeruwaay bis bi. Nee na saa su génnee nag, nee na la ko tàmbalee ca bis ba, ca su weeri feeñee ba ca bis bay ñëw, nee na ku baax ki, nee na kuréel xasida yi duñ dakk, bernde yi duñ dakk ba keroog ñu àgg ci ca bis ba. Te loolu sax danu koo jàngal ci lu baree bare. Weeru koor su mësaa daan jub si, sëñ bi daana ko gàttandu, di ko way, di ko tertu: yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila xadadi.
Ba noppi di ko dundal ci yaasal bu saaraat yaa mukrima day fi jaa. Loolu lépp ngir weer wi. Ñëpp maas nañ xam ne weeru gàmm su ma sax daan jub si ku baax ki day takki ndigg li di bégg rek. Nee na foofa du ma delloo laaj lay tudd, lu ko waaye laaj mu jox la ko ngir sëñ bi day gàmmu. Xam nga ñoom dañuy safar, waaye moom nee na day gàmmu ngir bisub sangam bi. Saa su jub see da ciy bégg bégg bégg, mag ñëpp dañu xam ne sëñ bi soppi ko na ngir waaj bis bi. Léegi kon nun bisam bii su ñëwee ana kon nuñ ci war def ci wàccaay mooy di bég tey bégle, di tagg weer wi te di ko kañ, xam ne yëmut ak benn weer ci kaw suuf, ndax Sëñ Tuubaa mi ko woote moo yëmut ak kenn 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 te du yem ak kenn, ndax lenn lu ci nekk dana koo jàngal ci diggante Yàlla ak yonent bi. Bu dee alxuraan jëm daan jël di ko teg ci kaw lal naan yaa kitaabal karimi anta habibi, dégg nga loola xam nga lu mu ci jàngal. Nee na nun danoo war a jël xasida yii di ko teg ci kaw lal yi di wàcc ci suuf. Mbooleem lu mu mas a defal Yàlla ba yonent bi, Yàlla sàkkal na ko jëmm yu koy defal loola. Sëñ te bañ la daan ne bis bi, xam nga loolu sax wax na ko ci Touba, daan ne ku xamoon dooley Touba day waxuma la dëkk ba, waaye dëkk yi wër dëkk bi dañ leen wormaal ngir dooley dëkk bi. Waaye ku xamoon weeru safar wii bis ba ma leen digal màggaay bi, waxuma la bis ba, waaye bis yi dox diggante bi ca njëkkam da ngeen ko fonk. Kon sëñ bi noonu la ko daan def. Su weer safar ñëwee daawut delloob laaj, ba noppi day bég di bernde mag ñi tey berndew. Kon loolu noonu la daan defee ci weer wi moom ko baax ki. Loolu nag nan ci gën a góorgóorlu, ndax mbégum Sëñ Tuubaa la, mooy su bis bi di jub si nuy safar di jàng xasida di jàng alxuraan suñ ko manee, di sant sëriñ bi ci cantuk ruux ak cantuk làmmiñ tey bernde. Ndax loolu rek wax na sëñ Masamba ne ko Masamba, jaamu Yàlla gi gën ci jaamu Yàlla yi mooy dëkk Tuubaa di teral sama gan. Loolu donc suñ ci nekkoon da nga xam ne ndeke waa Tuubaa gépp suñ ko mënoon waxtu jo dañoo war di toggi bernde di berndeel, ndax ñun ñëpp ay gane Sëñ Tuubaa la, ndax dëkk ñu fi dana wàll yàlla si rek. Kon ay gane sëñ bi lan. Kon képp koo xam ne yaa ngi dëkk bi toggu ñam ak foo ko mën a toggee di ko joxe, yaa ngi déglu Sëñ Tuubaa te yaa ngi jaamu Yàlla gi gën ci jaamu Yàlla yi. Te loolu itam dégg nañ ci ne màggal Tuubaa moo gën ci mboolem bis yi.
Ndeysaan. Kon noo ngi santaat ku baax ki di jaajëfal bu baax si Saalihu ci kàddu yu am solo yooyu, kàddu yu muride yi, kàddu yi nga xam ne daa fees dell ak mbég ba képp koo xam ne yaa ngi ci biir daara ji sab xol fudduwaat na ci sëriñ bi, waaye sam xel tamit nee na jàkk ku baax ki, say bët mi ngi bas ci sëriñ bi. Noo ngi santaat bu baax a baax a baax di siyaaraat bu baax sunu yaay ji nga xam ne mooy ànd ak ñun liggéey bi di Asadul Amin, waaye di siyaaraat bu baax mbooleem jëwriñ yëpp rek, di jiital sëñ Cheikh Diop ak ñoom sëriñ Alaaji Diouf ak murid yi bootu seen ginnaaw ñoom ñëpp. Kon su ko defee rek ni ñuy wàcce kàddu gi, kon di santaat sëriñ bi rek tey ñaan ci guddeem gu tedd gii. Sëriñ bi moo nu gën a xam sunu bopp. Sëriñ bi mboolem loo xam ne noo ngi koy ñaan laataa ñu koy ñaan xam na ko, te moom sëriñ bi xam na ne bëgg nañ ko. Ku baax ki xam na ne ñun amuñu ku dul moom, te lu dul moom tamit yitteelunu. Sëriñ bi képp képp ñu ñor, te loolu day firndeel tey jii rek loolu da ko firndeel. Xoolal murid yi ci suba ba tey ak laataa suba, ay daanaka ban màggale ba tey jii nii kenn amatul jàmm ngir lan jëf ci bisub sëriñ bi, muy tut tànk muy soxna ak ku man di doon. Kon loolu day firndeel ñun lu dul sëriñ bi ñorunu, ku dul sëriñ bi tamit bëggunu ko. Sëriñ bi moo nu jaral lépp, maanaam lu ñuy def lu ne sëriñ bi la. Woo na Sëriñ Saaliw suñuy génnee suñu alal di def sëriñ bi la, mbubb mu am mbubb buñ koy sol ku baax ki la, ku dul moom nag jëruloonu ko, ku dul moom jëruloonu ko. Sëriñ bi moo nu jaral loolu lépp. Moom nag xam nañu ñun, waaw, xam nañu bu baax a baax. Kon noo ngi koy dagaan rek mu ubbi suñuy bunti xéewal ci bisu tey bii. Waaw, Ñu ubbi suñu bunt xéewal yépp ba bis bi su dikkaatee ndéem sob na ku baax ki. Murit bu ne boo nee bunt këram fekk fa ay giléem mu def ko ci bisam bii. Kon noo ngi santaat bu baax Sëriñ Saliou di wàccee kàddu gi. Kon Sëriñ Maam Cheikh day wéyal liggéey bi rek. Kon su ko defee Sëriñ Saliou boo nuyoo murit rek mën nañu wàcce kàddu gi.
Santaat borom Tuubaa rek ci sof ci kàddu yi Sëñ Mor moom, ndax lépp mbég la. Ndax fi mu ne ci bisu mbég la ne, bisu mbég moom maanaam mbég rek nga war a def, ndax kenn mënta def sax lenn lu mbég di ñëpp mbég rek la ñuy def. Waaw, sëñ Mor waxee maanaam murid yi moom suñ Tuubaa da leen moom ngi leen moom moo tax seen dara du ko génn. Waaw, suñ ñaanuñu ko Sëñ Tuubaa. Waaw, soo gisee murid yi nii nu yàññi nii, day am bayit woo xam ne sax dañ koy dund. Fii sëñ wax naan wa kullu aamin tuwaafini mawaahibuhu bal kullu waqtin tuwaafini bi minnaati. Fi mu ne jëmmi xéewal yeeg koom ci màggal la yokkoo, ci màggal la yeesal. Àjjana sax la ñuy neex neex, fi mu ne saa su màggal gi ñëwee da koy yeesal, ñu yeesalaat bagage yi, yeesal bunt yi, yeesal neexit ba nga xam ne màggal gi amut morom. Waaye soo gisee murid yi da nga xam ne àjjana yees na. Waaw, seen xarkanam yi leer yi yeeg nii noonu sañsee nii ak soxna yi ñëpp, maam koo ci xool rek da nga xam ne ñoom daal Sëñ Tuubaa dong doon bëgg. Waaw, yàlla noonu Sëñ Tuubaa boole dimbali saahir ma baatinan te defal nu bis bi daal, yàlla na ko màggaloo. Di siyaare ñëpp, di siyaare Asadu Amin.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax.